Nga ciy wax?
Voilà nag, yow yaa ngi may posé donc posé question bu ma neex. Gis nga ñi fi nekk, pour boo bëggee dégg dëgg, xamuñu dara. Yàqal nañ ñu suñu théâtre bi, nañ ñu may jàmm ngir Yàlla ak yonent bi. Yaa ngi gis théâtre yu njëkkee ay ñoom Daaray Kocc, ay yeneen compagnie yi fi nekkoon ba tey, bu ñu tegee boo seetaanee apprécier. Mais tamit ñi nekk ci mannequinat bi nañ dem ci seen métier te ñu bàyyi ñu suñu métier. Ñi nekk ci journalisme nañ dem nekk ci journaliste te bàyyi ñu suñu métier ngir Yàlla ak yonent bi. Dañoo sonn nekk ci télé bi di làqe français, si sa complexe. Loolu lañu war a baax. Suñu culture nañ ko indiwaat, li ñu nàmp nañ ko wax, wan ko Sénégalais, imposé ko Sénégalais yi, ndax ñeneen pays yi bu ñuy wax ci seen langue la ñuy wax, pourquoi pas? Mais nekk fi si toog waxtaan, toog ci salon, jaay sa beauté, jaay sa bopp tamit, nañ waxante dëgg. Ah, nañ ñu bàyyeeg lu ñu moom. Man maa reculer nag pour mieux sauter, pour xam fi may teg sama tànk bu baax sax. Loolu rek laa amoon pour may lu may wax. Kontaan naa ci yow torop, ndax li ma gis kat dama koo xamul. Maa yee toog yaaye gëj maa gis de ah.
Non mais taxawal, dikkoon dafa mel ni cri de cœur, dafa mel ni am loo dencoon sa biir xol, bëggoon ko génne de. Nu mu demee noonu?
Bien sûr, bien sûr, daf maa metti, daf maa metti ci ki nga xamante ni dafa dem jàngi, am ay diplôme, toog fii. Ñi fi mën rek a fi ne, ñi fi mën rek a fi ne. Boo bëggee dégg dëgg, maison de production dañoo bëgg lu yomb, ndax dañuy romb gis koo xamante ni si lu yow ki am diplôme li mu bañ ka ca mbedd ma di taxawaalu deful dara, boo ko proposé day nangu, day nangu. Nañu indiwaat li fi nekk nag. Loolu laa gis man.
Kon cela veut dire que ni certaines productions yow doo ko accepter jouer, yi nga xamante ni dañ ciy woote ay chichi yi, comme ni nga ko waxee sànq, yooyu noonu complexe yeeg yenn français yeeg muuy.
Waaw, man moom du ma dem, dama dul dem sax nag casting. Du ma dem casting, ndax xam nga lan moo tax du ma dem casting? Damaa mën li may def, tubaarkàlla nag. Dama ko mën loolu, jàng ko loolu, moo tax du ma dem casting. Bañu ma ko nag, waaye ki nga xamante ni mooy teg li war, bu ma wooyee ma ñëw.
Mais chers internautes, dafa mel ni dikkoon tey dafa tàng, ah, tey dama ko fekk mu tàng jër, dafa am lu ko métti, moom lay wax nii fi mu toll.
Bien sûr dinaa tàng. Xam nga kenn mësumaa gis ma tàng, dañ may gis ci série bi rek ma ne nii rek.
Di sëgg yambar yambar.
Waaw, waaye ba ñit ñi di wax jàngi wax, damaa jàngi tontu ñëw toog. Si jeeg sa saaji dañ ko war a baax. Loolooy dëgg. Te indiwaat suñu culture, lu ñu nàmp nañ ko wax tamit ngir Yàlla. Xam nga ne arko Pikine gee, boo fa demee fekk Leyti Fall taxaw di wax ak ñun ay olof yu leer naa ñi ngay dégg. Fii kenn gënu fee tubaab bi kenn. Waaye tamit du ci télé bi de, nañ wane liñ nàmp. Man lii moo tax ma bëgg nigérien yi, parce que buñ la wanee waree wan luxe dañ la koy wan ba mu jeex, waaye buñ la waree wan seeni culture dañ la koy wan ba mu jeex. Am na ñoo xam ne boo leen tegee ci télé bi ñu wax nga kontaan, ñu joué nga kontaan, xam ne ñii li ñuy def dañ koo mën. Ñu teg leen fee, dem fekk ña xamul dara jël leen. Loolu laay bañ.
En résumé, su ma la déggee, depuis ci début bi ba léegi, dafa mel ni yow série yu bees yi d'accord ci ni nga xamante ni ñoom la ñuy defee seen casting yi ak ni nga xamante ni ñoom la ñuy joxee seen rôle yi.
Nañ jël artistes yi, foofu laa mën a yem. Nañ jël artistes yi, wax dëgg fa neex Yàlla, nañ jël ñi mën ngir Yàlla, ndax suñu aar bi mën a avancé. Instant bi daa dellu ginnaaw de, boo bëggee dégg dëgg. Avancé wul. Waaye yow li ñuy tuddee avancé mooy lan? Lan mooy li ñuy tuddee avancé? Nañ jël ñi mën. Xanaa gis ñoom dañoo dem ba instant bi gisoo seeni série yi, lu ci bëri da ngay gis ñu jëli mag ña di leen indiwaat. C'est parce que foofu la war a toll. Nañ ko dem jàngi, nañ jàngi. Ku ci bëgg a jouer da ngay dem jàngi. Nañ ba dërëm bi ñu jiital ak tubaabe gi ñu jiital te dem jàngi.
Mais sànq da nga ko tudd ci say biir wax, mooy par exemple bi ma la laajee li nga xamante ni nan ngay dundee sa personnage, nga ni ma succès waru laa mën a yóbbu ngay def yenn yi. Te tey boo xoolee am na yenn comportement yoo xamante ni xale jigéen ñi buñ xasee ba dugg ci wàllum cinéma ba commencé ci am tur, dañuy soppi li nga xamante ni moom moo di doxalin. Yow loolu nan nga ko gisee?
Ñu ci bëri buzz lañ bëgg, buzz bi rek lañ topp. Da ngay gis ku génn télé benn yoon, say am di jàmm ak say nitu démb di la woo, nga naan xaaraak xaar ma jox la sama manager rek, rappelé maak, wala doo ko jël, wala sax doo lire ay message am. Dañoo war a modeste. Ku ci génn télé benn yoon dem luyee ji appartement, nekk sa appartement ci jigéen di jaay luxe. Boo bëggee dégg dëgg, ñi nekk ci télé bi yëpp buzz la ñuy wër, te du foofu. Du buzz. Buzz moo war a topp sa ginnaaw di daw, waaye waroo topp ci ginnaawam di daw. Ndax ku dem ba naan la jël ma, bu ma fay dara, damaa bëgg a feeñ rek, kon loolu laa yaa problème, yaa problème. Man day Caaroy laa dëkk, Caaroy gee fa laa dëkk. Maa ngi ak samay sœur ak samay grand frère, ñoom laa dëkkal ba suñ joonu Yàlla tey jii. Nañ bàyyi loolu, nañ bàyyi bew, nañ bàyyi. Man daal Sénégal daal ñu ci bëri modestuñ, boo bëggee dégg dëgg.
Mais tey jii nii faute bi kan nga koy rejeté? Boo doon joxoñ baaraamu tuuma ci problème boobu noonu, kan ngay njëkk a indexé?
Jigéen ñi, jigéen ñi laay indexé, parce que tamit wax dëgg Yàlla, maison de production jëluñu la ne la dama uti ji appartement de. Yow yaa xool la la neex nga def ko.
Ndax lan? Am naa buzz, waratumaa nekk fi ma kii, ndax foofu daf may suuxal, foofu daf may loolu. Pour lan la? Pour lan la? Nañ toog suñu kër yi. Wax dëgg fa neex Yàlla, ay jigéen lañ te toog xaar jëkkër fekk ñu fa muur ñu sëy ñu doog a dem ci ay appartement. Loolu da laa wax, waxaatuma leneen. Te ñu bàyyi parents yi ñuy jël naan parents yi, parents yi, parents yi defuñu dara. Wax dëgg neex Yàlla, parents yi defuñu dara, yar nañ ñu fañ ñu war a yare, teg ñu fañ ñu war a teg. Ñun kay ñooy màgg ut suñu yoonu bopp. Ñu ci bëri nag da ngay gis ñoo xamante ne du ñu neexook sax seeni waajur, gaawantu génn. Ndax lan? Bëgg naa moom sama bopp, liberté totale. Lii laa fi gis. Ngir Yàlla ak yonent bi, nañ dellusiwaat.
Ayca, ba tey rek ma daal ci delluwaat ginnaaw, gëjoon nañ la gis comme sànq say biir wax, wax nga ko, da nga reculer pour mieux sauter. Mais tey jii nii bu ñu lay xaaraat, ci lan lañ lay xaar?
Léegi ñu gisaat ma, incha Allah, yàggul dara, bientôt. Dikkoon mu ngi ñëwaat, ndax borom bitiku mag boo gis, boo ubbee xol ba magasin nga fay fekk. Donc nag pourquoi pas ma ne dikkoon war na mën a demal boppam. Maa ngi ak samay projet te mu ngi ñëw, samay série te mu ngi ñëw, nañ ko xaar, ndax bokkut ak série yi léegi yi de. Fa may génn fu ne, ku ko xool xam ne lii ko xam jàng mën la muy def moo koy def.
Kon su ma la déggee, da ngay def sa production bopp.
Incha Allahu rabbi, maa ngi ci yoon bi.
Mais yàkkan yéen a ci lëkkaloo di ko liggéey?
Waaw, man ak sama waa équipe, ku ci mel ne Pape Malick ak Marina Ridial. Donc ñun ñoo ci nekk di doxal, te incha Allahu rabbi dinañ gisaat yeneen.
Mais di kon production métti na de, nga àngu ko yow jigéen.
Waaw, ñu ngi ci kaw, ñu ngi ci kawam nag, ñu ngi ci yoon bi di ñëw. Donc ku ci mel ni Marina Ridial, ku ci mel ni Pape Malick, donc ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi suñu ginnaaw, ñoo xam ne mënuñoo toog fii tey di leen lim, incha Allah, mais bu ñëwee rek dinañ xam lépp.
Du ma jeexal benn yoon te du ma la laaj laaj bi mu mel ni société bi instant bi nii dafa secoué ak ay scandale yoo xamante ni sa mbokk jigéen ñi lañ ciy faral di gis à chaque fois, ñoom la ñuy faral di leen ci dégg à chaque fois, ndax li nga xamante ni moom moo ci jik, maanaam li ci jig góor, li nga jigu ci ki nga xamante ni moom moo di xale bu jigéen boo xamante ni amagul jëkkër, ñu gis say photo wala ñu gis say vidéo yoo xamante ni dañ koy tasaare ci réseaux sociaux bi. Yow loolu foofu lan nga ci war a wax?
Loolu nag doy waar, doy na waar lool, doy na waar loolu, parce que li ma lay wax sànq ci li ma la wax ci samay wax rek mooy liberté bu ëpp. Tant que yaa ngi am liberté, yaa ngi juum. Te lu njëkk la ba tey mu ngi fi. Li ma la doon wax sànq, fa ndox daan taa, boo demee tepp fekk fa tepp teppal. Ñun nañu wàññi suñuy bëgg-bëgg te bañ a nekk ko matérialiste. Tant que loolu mi ngi ci sa xel, chaque jour doo dëkk ci juum. Nañ bàyyi loolu te ñu delloo si waat suñu xel te xam ne ay jigéen lañ, ndax li jig góor jigul jigéen. Te réseaux sociaux yi ak kii yi ma gis fii, amul loo xamante ni si day effacé wu ba si say njaboot dalay topp. Gis nañ fi suñuy mag yoo xamante ne ñu ngi fi woon, suñu yaay yi ñu ngi fi woon, te kenn mësu leen a gis ci réseaux sociaux, kenn mësu leen a gis ñu publier leen lu bon mbaa lu ñaaw. Wax bu rafet ak jëf ju rafet moom dalaa gis.
Ñu jeexalee ko ak dernière laaj bi nga xamante ni fan yi yëpp mën nañ ñi sax ñu bëri ñoo ngi ciy discuter ci yenn ci ay actrices. Yow mi nga xamante ni jàng nga wàllum théâtre ba yor ci say diplôme, comme par exemple rôle buñ la jox rek, est-ce que pare nga tey pour jouer ko? Est-ce que loolu ñëpp a war a wax waaw wala ñëpp a war a wax déet?
Waaw, am na rôle yu may jouer, am na yu ma dul jouer, wax dëgg Yàlla. Ndax tey ku ma doon jouer loo rôle ma jël sama yaram bii di ko percer ci télé bii, damay lànk ba tëdd ci naaj ba, ndax xaw ma loolu. Li ma xam mooy lu correct, ma jouer ko mu neex ñëpp apprécier. Parce que tamit du ma wax saa su ne bu may wax rek damay tudd ci ñu njëkk ña. Jouer nañ film ba noppi te mosoo ci gis kenn wane ci cëram wala nga def ci naka su dul noonu, waaw.